Lait de bébé Doudoune ak Nouvelle Prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Teñ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Làmmiñ du lekk moroom te ñorul. Ubbi L'Observateur. Ousmane Sonko mi ne woon réew mu gasax di état en ruine la ñu fi fekk, ñi ko bàyyil état bi tontu nañu ko. Ab livre la ñu bind, tuddee ko livre blanc, dëxëñ ci le Macky Sall liggéeyal Sénégal ci 12 at yi mu fi def. Dem nañu ci livre ba bay xamle fi président Macky Sall fekkoon budget Sénégal bi muy ñëw 2012 ak fi mu ko bàyyi ba muy dem 2024. Nee nañu ci 2344 milliards la fekkoon budget bi, yóbbu ko ba mu yegg ci 7000 milliards. Maître Sidiki Kaba mi mujjee doon premier ministre ci nguuru Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax na démb ca ndaje ma ne boo fekkee ab bâtiment nga am yéene yëkkati ko def ko gratte-ciel, war ngaa mën a nangu ne fondation ba nga fa fekk dëgër na, nangu ko dugaaj. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall tontu na Diomaye ak Sonko. Enquête dina kay ne ko waa APR ñooy défendre bilan Macky Sall ci 12 at yi mu doon président réew mi. Réew mi Quotidien gis ne ay chiffres di xaymaaki takk ci la waa Benno Bokk Yaakaar tontu Ousmane Sonko ci li mu doon wax naan état bu yàqu lañu fi fekk. Téere bi waa Benno Bokk Yaakaar mool def ci li Macky Sall def ci réew mi, Vox Populi ni mu ko tudde moo di ab livre bilan bu ñu def ngir tontu ca pouvoir ba. Mu di ab livre boobu yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne 200 page ca nekk. La Sénégal nañu waa Benno Bokk Yaakaar tontu nañu akub livre bilan. Lii Quotidien ne ko boole ceekit setal Macky Sall ba mu set wecc ci li ko Ousmane Sonko waxaloon moo ki ñoom ci ne dañoo yàq réew mi soog leen koo jox. Du ay waxi nit ku bëgg gis leen ma, maanaam parole populiste mooy mën a gàkkal lu baax li fi Macky Sall bàyyi. Kàdduy maître Sidiki Kaba la ci xët mu njëkku li Quotidien. Abdoulaye Diouf Sarr dollil ko ci ne croissance bu am solo bi plan Sénégal émergent jural réew mi du lu ñuy sos di du loo xam ne dafa yem ci waxi kese. Point Actu nañu waa Benno Bokk Yaakaar wane nañ ci seen livre ba ne waa Pastef ëndeeguñu fi lu yees, ci continuité PSE di plan Sénégal émergent ci la ñu nekk. Kañu doon xaar ca ndaje ma te kenn gisu ko fa, Point Actu mi ngi ñuy wax ne mooy Amadou Ba. Journal Bés Bi Le Jour nañu neew fa woon moom Amadou Ba, waaye mel na ne ma nga fa woon toog. L'absent le plus présent la ko yéenekaay bi tudde. Maître Oumar Youm ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi mu fay wax ne na askan wi xippi seeni gët tey xool, ndax ñi fi nekk léegi tey ñu gis leen ñu tàmbalee ngénte ay doom yu ñu jurul, maanaam di inauguré ak di jëfandikoo yoo xam ne defuñu ko fi. Jëf yu yéeme yi xew ci réew mi jamono ji mi ngi bëgg a jéggi dayo. Les Échos nañu am na benn convoyeur de fonds, mu di ñi ñu yónnee ñu yóbbu xaalis ak di indi. Am na ci kenn koo xam ne benn buyu moo ko topp ba ci biir néegam, bëggoon a nangu ab saagam, waa ji bañ, mu génneel ko fetal, fital ko. Yàlla baax ne kon waa ji ñu fital, journal bi ne nañu kon tey ji ma nga sil xafar. Bi ñu koy fetal moom waa ji jàllo, journal Les Échos ne nañu jabaram a ngi taxaw. Bi mu yuuxoo, dëkkandoo yi dagg dajee ca kër ga, waa ji fitalam la jël soqi ko dóor ay coup de sommation, askan wi dànd ko mu jaare fa dem yoonam. Yoon yi mu di tali bi, suur soi mi ngi ñuy wax musiba mbàbbu kumba bu ci amaat. Ñaari minibus Tata ñoo doon njëkkante ci kaw tali bi ca pàkk Lambaay ba far fiir ñaari nit ñu faatu. Moto ba ñu yéegoon ñoom ñaar moom la benn bus Tata bi mbëkk. Ñaar ña ca faatu, yéenekaay bi ne nañu kenn ki Matar Caan la tudd, ka ca des Ousmane Seck. Bi musiba mi amee, ñaari chauffeur yi minibus Tata yi doon njëkkante ci kaw tali bi ba far leen fiir, yéenekaay bi ne nañu chauffeur yi dañoo wàcc bàyyi fa oto yi daw dem seen yoon. Journal Tribune nañu bu ñu ko yëg bu ñu ko yëgul, askan wi ñoo ngi ci danger. Ne ci diggante altine ba démb ci alxames ji am na ñeenti nit yu faatu ci réew mi ñoo xam ne ay agresseur ñoo leen faat. Ñaar ñi ñu faatoon ca Pikine Technopole di Aziz Dabala ak Boubacar Gano Wali ñi ñu ciy tuumal, kenn ca di Nabou Leye. L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mu dundee waxtu muy njëkk ca kaso ba, jaxasoo, jaaxle ak tonk. L'Observateur ne nañu moom la def bokk xool kanamam gis ko ca chambre 5 bu kasob camp pénal ca Liberté 6. L'Obs ne nañu fa la ñu ko dugal.